الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
بعلام الغيوب. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu dellusiwaat ci seen yóbbalu bis bi, ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop, sëriñ daara. Mbokki, tey la talaata, tombeek 17 ci weeru tamxarit ci atum 1444 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 16 ci weeru tubaab ci mois de août atum 2022. Mbokk yi, tey di 17 tombeek talaata, rafet na. Kon tey lim bi fatul, bis bi rafet na. Talaata ji tey liñ ciy tere rek wattandiku mooy ku ci watu, mbaa ku ci ñëw, mbaa ku ci daloo. Loolu des na ko ci wattandiku ci talaata yu nekk. Du tere ak araamal, waaye tere ak wattandiku lay doon. Bu dee suba ak jàmm, mbokki, mi ngi war a dajeek àllarba, war a tombeek 18 ci weeru tamxarit. Suba de àllarba, mbokk yi, moom itam 18 rafet na. Kon moom itam lim bi mu dajel fattul, bis bi rafet na. Àllarba ji nag liñ ciy tere tere wattandiku moom mooy ku ci watu, mbaa ku ci sangu, mbaa ku ci tàggoo tukki. Liñ ci gën a taamu ko ci def mooy ku ci sanc, mbaa ku ci daloo, mbaa ku ci tàmbale dara, incha allah. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbal bi liñ ciy waxtaane tey, mbokk yi, mooy liy faj hémorroïde wala liy faj piccub Kajoor, ndax am na ñoo xam ni daf leen di def picc ci seen buntu suuf. Yow mi nga xam ne da nga am hémorroïde, moo xam bi génn wala bi génnut, bi ne ci biir, bu mu ci mën a doon rek, wutal garab yi ñuy bëgg a wax. Waaye garab nag, ñu fàttali mbokk yi, ku koy wut, boo demee ba àgg ci garab gi, danga koy nuyu. Bu fekkee garab gu am dégg la, nga ne ko naam ñes. Bu dee gu amul dégg, nga ne ko naam lay. Bu ko defee muslu ci seytaane, julli ci yonent bi, tari ñetti fatiha, soog a wut la ngay wut, incha allah. Bu ko defee rek suñu borom mën na caa def barke ba loo ca faj rek mu faju, wala loo ci saafarawu mu saafarawu, incha allah. Te moytoo daggaale sa takk ndeer nag. Kon garab yi ngay wut, mbokk yi, muy xobi silaan ak xasma. Da ngay dem ci ak silaan, boo ko nuyoo ba noppi, musul seytaane, julli ci yonente bi, jàng ñetti fatiha, daa di dagg ca xob ya lu tolloog ab ngëpp, xas ca xasma lu tolloog ab ngëpp, jóge ci dem ci garabu ngi gis, moom itam nuyu ko, musul seytaane, julli ci yonente bi, tare ñetti fatiha, moom itam wut ca xob ya lu tolloog ab ngëpp, xas ca xasma lu tolloog ab ngëpp. Boo ñëwee nga wut lu tolloog ngëbub xottu gerte, nga boole ko, nga boole leen ñoom ñett, togg ko ba mu ñor, nga di ko naan kaasum ndékkikaay suba, ngoon, bëccëg. Muy xobi silaan ak xas mi, xobi ngi gis ak xas mi ak xotti gerte, moom ngay boole togg ko ba mu ñor, di ko naan kaasum ndékkikaay suba ak ngoon. Bu dee xale, kaasu bi doy na ko. Bu fekkee koo xam dafa def picc ci buntu suufam, da koy def ñaari xaaj, benn xaaj bi mu di ko tàngal di ca toog, incha allahu rabbi. Mbokk yi, loolu moo gaaw ci faj hémorroïde, moo xam bi génn, moo xam bi génnut. Xobi silaan yi nag ak xas mi da nga koy weer ba mu wow. Xob yi ak xas mi da nga koy weer ba mu wow, incha allah, nga doog koo togg. Da nga koy togg rek ci lu tolloog 2 litre ndox wala litre genn wàll, lu tolloog 2 litres rek baax na, incha allah. Kon mbokk yi, ñu teg suñu baaraam foofu ba suba ak jàmm, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.